Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen chaîne bi di Nourou Lisane TV ci YouTube bi ak ci Instagram bi, te bu leen fàtte mukk activer cloche de notification bi ngir di mën di jot ci sunuy vidéo saa su ne. Jàngeen jëf.
وفي القيامة من المغني الكبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk mi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel ci weeru tedd yi, di la ñaanal tey sàkku ci yow ñaan, di ñëw ak yow ci sa fukkeelu yóbbalu koor ak juróom, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu may tawfiq ak taysir ak saadatu daarayni. Xam naa ñu ngi àndoon démb ci buntub càngaayal farata bi ñuy lim yi waral sangu farata. Tuddal nañ la ci yu bari, bokkoon na ci yooyu ki nga xam ne jigéen la, gis dereeti baax wala ju gësin, dem ba mu dog deret jooja. Ginnaaw ba mu dogee day waral cangaayal farata. Ci ay àtteem lañu bëgg a ñëw, muy deret yooyu nga xam ne yu jigéen di baaxoo di gis la, moo xam ci ji ñuy tuddee dereti baax wala ji ñuy tuddee ju gësin. Dinañ ci ñëw incha allahu taala. Yi ñuy njëkke mooy dereti baax. Ñu wax ne mooy deret joo xam ne dafay génnal boppam. Waaw, dafay génnal boppam ci kanamu koo xam ne mat naa ëmb. Waaw, ci kanamu koo xam ne mat naa ëmb. Maam su génnee ci jigéen rek moo koy annoncé ne ah, fi mu toll nii day mën naa ëmb. Loolu nag diggante bi muy génne léeg-léeg mu wuute ci wuuteeg nit ñi. Waaw, léeg-léeg mu wuute ci wuuteeg nit ñi, waaye daal biir na ne daal mel na ni li gën a néew ci li muy génn ci ay at ci 9 at lay tàmbale, waaye léeg-léeg li ci gën a bari du passé 50 at. Waaw, li ci gën a bari. Deret jooju nag kon noona lay demee. Su fekkee jigéen gi dafa dem ba passé 50 at nag, dañuy wax ne dañuy xool rek ba xam deret ja muy gis ndaxam mel na na mu daan mel wala melu na. Fekkee melatul noonu wala boog mu soppeeku, ñu xam ne ah, lii kat bokkut ak jëma doon gis, kon nekkatul dereti mbaax. Waaw, su fekkee ne nag moom passé na foofa àgg 70 ans jëm 100 ans, dañuy wax ne foofa moom dereti baax jigéen dootu ko fa gis. Waaw, lu mu fa gis rek na jàpp ne xëy na istixaada la wala yu mel noonu, ndax day àgg ci sinnul yasi. Loolu la waykat bi wax ne: wa bintu tisaatin min assinina fa xayduha xaydun ila alxamsina wa yanduru nnisaau fi sittina la xayda fi sabina lil miina. Waaw, kon nag moom deret jooju nag bu génnee ban diir la fiy def? Nee nañu daanaka amul diir bu gën a gàtt. Waaw, amul diir bu gën a gàtt, maanaam limite buñ lay wax ne naan la defi dina fi def 3 jours li ci gën a gàtt, wala 2 jours li ci gën a gàtt, wala benn jour, déedéet. En tout cas daal man buñ doon wax li ci gën a gàtt, dañuy wax ne benn puus boo xam ne génn na benn yoon rek, xëy na looloo cay gën a gàtt. Waaw, waaye daal ala kulli xaalin dinañu xam loolu nun koy teqantale suñu xoolee ñaata xeeti jigéen ñoo am. Waaw, dañuy wax ni jigéen ñi ñett lañ leen di séddale. Be kenn ki mooy ki nga xamante ne si dafa toll ci di soog a gis dereti baax, ak koo xam ne yàgg na koo gis, ak koo xam ne dafa ëmb.
Waaw, ki nga xam ne musul gis dereti baax, moom li ëpp ci li mu mën a gis dereti baax mooy 15 fan. Waaw, kii tàmbali di soog a gis moom, bu deret ja génnee ci moom rek nay konte, muy génn, xëy na muy konte, muy génn, muy konte ba keroog muy mat 15 fan. Waaw, fi léegi matagul 15 fan rek na jàpp ne deret ji muy gis dereti baax la. Bu bëggee passé 15 fan nag, mu xam ne kon nekkatul dereti baax. Waaw, su fekkee nag ki nga xam ne yàgg na koo gis, waaw, ki nga xam ne yàgg na koo gis moom day jàpp rek limite ba mu ko daan gis. Waaw, dégg nga, su fekkee ne da ko daan gis 3 jours, waaw, moom chaque mois 3 jours la ko daan gis, bu boobaa na jàpp ne kon moom 3 jours la war a gis deret. Su fekkee ne dem na ba 3 jours ya mat, deret ji continuer, na ca dolliwaat yeneen 3 fan. Waaw, waaye nag à condition que bu ca dollee 3 fan mu bañ a ëpp 15 fan. Maanaam su fekkee ki nga xamante ne si chaque mois da daan gis deret ji 13 jours, mu gis ko 13 jours bi yoon deret ji arrêté wul, kon kooko dootul mën a yokk 3 jours. Li muy mën a yokk mooy 2 jours, ndax bu yokkee 3 jours day ëpp 15 fan. Kon moom day cay yokk 2 fan rek. Dem na ba 13e jour, foofu la daan yem, mais bi yoon continuer na, mu dem 14e jour continuer, muñal ko, muy continuer di ñëw, mu dem 15e jour, muy 2 jours, yokk na ci 2 jours, mu continuer di ñëw, mu dem 16e jour, deret ja continuer di ñëw, na dem sangu ji te jàpp ne deret ji di génn ci moom doonatul dereti baax, ndax du ëpp 15 fan. Waaw, waaye daal su fekkee ne tamit ki nga xamante ne si 14 jours la daan gis, moom bu continuer rek benn fan la ciy yokk. Bu ci yokkee benn fan mu mat 15 jours, su arrêté xayrun, su arrêté wul mu xam ne la ca topp kat doonatul dereti baax. Kon lépp luñ ko doon tere dañ ko koy wax ne bu ko neexee mu commencé koo def. Incha Allah dinañ ñëw ci yi ñuy tere ki gis dereti baax. Waaw, ki ëmb nag wax nañ ne werante ya bari na ca, ñii ne munul gis dereti règle, waaw, am ñu ne mën na koo gis, waaye la ala kulli xaalin comme exception day am léeg-léeg ci doomu aadama, looloo tax fiq day laalaale ñëpp rek, ndax nit ñi bokkuñu. Waaye daal ki nga xamante ne si Yàlla dogal na mu ëmb dem ba paase 3 weer gis deret ji génn ca moom, te mu mel ne deret ja mu daan gis ba muy gis baax, na ko jàppe loola rek, continuer ak moom di ko natt fileeg 15 fan ba 20 fan. Bu ko neexee lan ko doon tere ci ba muy gis règle mu bàyyi ko, lu ci mel ne ay julleek ay woor ak yooyu dinañ ci ñëw. Su fekkee ki nga xam ne dafa ëmb ba am 6 weer ba ëppal 6 weer nag, bu boobaa kooka tamit na muñal deret jooja di génn ci moom ba lu tolloog 20 fan ba sax lu tolloog weer. Waaw, su fekkee nag da koo gis avant muy matal 3 mois, waaw, am na ñuy wax ne dañ na jàpp ne rek comme na mu ko daan gisee, maanaam bu mu àgg 15 jours, bu mu àgg 15 jours. Kon loolu gisin la goo xamante ne si dañ koy bàyyi xel, ndax Yàlla moo bind nit ñi te yemalewu leen. Waaw, Yàlla moo bind nit ñi te yemalewu leen. Te it nag gën jaa bari sax léeg-léeg jigéen am na fu muy toll bu gisee deret rek, deret jooje boo moytul mu annoncé ko ëmb bu yàqu wala yu mel noonu. Waaye ala kulli xaalin noonu lañ koy nattalee. Léegi nag mu des ki nga xamante ne si deretam daf koy gis, mais da koy gis muy am ay coupure, maanaam mën na koo gis tey mu arrêté ngoon, mu toogaat 2 jours mu gisaat ko. Bu boobaa kooku nan lay def? Day jàpp bis yi nga xamante ne si ci lay gis deret ji. Su gisee benn jour mu arrêté, mu dem sangu ji, commencé waat a julli, demaat 2 jours, 3 jours wala ba 4 jours mu gisaat deret. Léegi na arrêté waat li mu doon def ci ay jullee ki yenn jaamu Yàlla li ñu koy tere, mu continuer waat natt jour yooya. Su nattee jour yooya, waaye da koy booleeg jour yi mu njëkkoon a gis deret ja. Waaw, Bu ko defee nag, bu demee ba matal moom ñaata fan la daan gis, su fekkee ki daan gis 5 fan la wala ki daan gis 6 fan, bu compter jour yooya boole ko, su matee sëkk mu dolli ca 3 fan. Su ko ca dollee, su matee nag mu soog a sangu ji, te xam ne bu fekkee ma ngay continuer di gis deret ba léegi, moo xam ne kon kii kat deret ji muy gis dereti feebar la, waaye doonatul dereti baax. Waaye nag su fekkee ne dafa gis deret mu dal di arrêté, mu toog lu mat 15 fan mu gisaat jeneen, na jàpp ne ji ñëwaat beneen règle la, waaye àndul ak bu njëkk ba, ndax toog na lu mat 15 fan te gisul benn deret. Kon diggante booba mu set mooy li gën a néew ci diggante boo xamante ne si nit mën na koo set. Waaw, kon noonu lañ koy doxale. Su fekkee ne nag deret ji dafa ñëwaat ci diir bu gën a gàtt looli, ginnaaw bi nga xamante ne si matal na aadaam ba teg ci 3 fan, na jàpp ne kon deret jooja muy gis dereti feebar la, moom la ñuy wax istixaada. Kon incha allahu taala ñu tënkandi foofu rek ci buntu boobu ba suba ak jàmm incha allah ñu àggale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.